Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Léegi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi sakku ñu tekki mbind mi, donte tekki mbind moom ci ay wax day xaw a jafe ndax ñaari registres yu bokkul, mais nañ ko jéem a junjal li ci nekk pour mbokk yi daal di koy daal di mën a xam à peu près ci li ñuy wax. Waaye balaa ñu ci loolu, donte sax li ñuy jiital am na relation texte bi, xam lu ñu bëgg a leer rek mooy damay gis ne am na mbokk yoo xam ne dañuy jóg ci anam gu xaw a man ay retaan la may def, anam gu reelu, moo tax su ma gisul moo ci sax faral di wax. Am na mbokk yu koy yëkkati, mooy ñaari mag ñuy wax yoonu kenn nekk, c'est-à-dire ñooñu taray moo leen bàyyi, ils ont rien compris. Man encore sama bopp moo tamit wax, ñooñu dañoo jàpp ne sooy da ngay wax yow ngir diw sàngam wala jëmmi sàngam wala da ngay ñëw pour jël position faral kii. Ñooñu dama jàpp ne dañoo war a jéem a fexe daal di mettre en jour mbir yi. Dafa évoluer, àdduna bi demee tut nañ ko doon na mu demee woon ci ay jamono bi dafa changé lu bari ba dafa changé. Loolu nag ku ko gis nga, ku ko bàyyiwul xel, da ngay dem ba da ngay ridicule, da ngay ridicule. Ñaari nit ñuy waxtaan, seeni wax dafa laal diine. Ñu doon waxtaan, waxtaan ñu ci li nga xam ne moom mooy seen relation personnelle, waxtaan ñu sekk, waxtaan ñu seen mbokkoo, waxtaan ñu xam wax, dañoo wax loo xam ne diine Yàlla ji la laal. Diine Yàlla jooju nag, waa ji doon wax, su waxee daam ñu ne kenn waxul waa ji, waaye mooy Sëriñ Abdou Aziz Touré bi doon wax. Lii mu wax nii, su fekkoon Ismaël Ndiaye mii loo ko waxal, ma gis ci lu jara wax, lu jara leeral, ma leeral ko. C'est-à-dire pour ñu xam ne dafa traversé sa sama bopp benn yoon ne damay ñëw wax ngir défendre diw sàngam wala diw sàngam la ñu dal. Te wax ji gëm naa ne dal diine sax di tax ne ko ci sama audio ko toppit xam ne man li ma tarkiis mooy li aju ci xam-xam, li aju ci diine ji. Lii sëñ Abdou Touré wax, su ko waxoon te waxu ko kenn, ma jot ko, ma def ci taaliqaat yi ma ci def ko. Loolu mu leer ci bopp nit ñi, c'est-à-dire ci ñenn ñi. Te am na benn yoon boo xam ne sax man ne ñooñu dañuy nelaw, c'est am na yenn yoon boo xam ne dafa mënatul a marché, dafa mënatul a dox ci jamono ji. Sii nii ndaw yi kenn gënu fi kenn, ku la ko nangu yoo xam man jàpp ma kenn ndeyam la sama ndey, sama maamu kenn tam gënu fi maamu kenn. Sénégal fekk Sénégal lañ jël rek, am nañ seen maam def lu ñeneen maamu kenn defut, ñu jël ñooñu seen maam yëkkati bàññi. Am ñoom seen maam ay traître lañu woon, te ñoom tey jii la ñuy sukkal di leen raamal suñu jëlee mbir teg ko histoire. Ku ne affaire maamu diwu maamu sàngam, te loolu mooy ñëw texte bi. Loolu la Ismaël Ndiaye, loolu lañ bëgg a ñëw wax fii. Dafa am ñaar yoo xam ne ñoom ñu ngi waxtaan, ñoom seen famille mooy famille yu baax yi, yéen famille baadoolo ngeen, aristocratie beeg nii, yéen doomi baadoolo yi noppi leen ci waxi dof yooyu. Mooy lan loolu? Naka la nga nit mën a yëkkatee, c'est-à-dire ko ci 2024 nga ko yëkkati ko adressé ay nit? C'est-à-dire am na ñaar yoo xam ne seen ñun suñu yoon ci loolu. Ñun su fekkoon ne topp ay maam, topp ay baay, topp ay maam, topp ay famille, nañ bàyyi suñu baay suñu maam, ñun ñu dond ku ñuy dem muy falu. Fekkee ay affaire ceddo yooyu, maamu diw sàngam, maamu sàngam, ñi seen yaay, après léegi ñun ñooy doomu lan? Ñun ñooy doom baadoolo yi, aristocratie religieuse, ñuy waxtaan ca xóot. Loolu la wax texte bi mooy defaree. Dafa am ñuy waxtaan yoo xam ne ñoom ñooy sari aristocratie bi, xaw ma nangam nangam. Déjà loolu mooy la première chose. Xooluñ sax wet gi nga xam mooy wetu, xaw ma nag ñeneen ñi soo wax le man am lañ ci waxee, man sama bopp lay wax. Man dama xool wax ñuy wax, li ma wax ci Abdou Aziz Touré, su ma ko gisee woon ci beneen wet gi, gis ne lii njuumte la ak lu ma ciy fekkit na ma wax ci Abdou Aziz Touré laay wax ci moom. Lu ma xool, c'est-à-dire ñoo da fekk ñun dafa am yow de seen tasawur mooy lan? Dañoo bàyyi ab tariqa dem benn tariqa, parce que ab Ismaël Ndiaye li ñu wax ne loolu la question fi ab tariqa la fekk, c'est-à-dire képp tijaan yi la, képp salafi la. Nga ne tijaan yi bi ak salafi ay borom xam mag lañ, ay ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, c'est-à-dire ay borom xam mag a mag a mag, c'est-à-dire beneen keneen waru ciy dugg.
Ko ci dugg yaa yàq xawma ay wax yoo xam ne waxi kaso kaso, waxi kaso kaso laa jël daal di koy delloo. Mooy xamal ko ne ko li ngay wax ni ay waxi ay ñi nga xam ne dañuy ay gëstukat yoo xam ne ci temps yoo xam ne dañoo nit ñi de affaire mbir dafa jaxasoo, ñoo xam ne dañ leen initier ay termes yoo xam ne xamuñu ko salaf yi, ay initiation, initié ñak initié ceddo yoo leen ko xamee ak tasawuf daal di koy jël xalas. Am ñoo dañ leen initié, am ñoo initié woon moom ak ñooñom ñoom la, ñoom ñoo jàngee ci ñii, ñoom la ñu yar, ñoo yor, ñoom ñoo xam mbir yi, ñoo xam mbir yi koy teg. Ñun ñii ay doomu baa doon lañ, amuñu juddu baax. Loolu mooy wax ji lu may tënk waxu Ousmane Ndiaye, amuñu juddu ju baax, amuñu xam-xam. Kon ñoo xam dañoo am juddu gu baax, am xam-xam, te loolu lay wax la moom. Man gisuma lu fi Abdoulaye Touré fii wax ci wax lu xam-xame, lépp dara tegu ci xam-xam. Mais dañoo war a nangu parce que moom kon dafa am maanaam dafa am juddu bu baax, daa bokk famille boo xam ne juddu ñoo baax. Léegi kon moom léegi moom la mu wax xam-xam lay doon moom. Léegi nag sunu classe gi ñun nga xam ne suñu amuñu juddu bu baax, ay doon baa doon la lañ waruñu wax. Loolu mooy li ñu daw. C'est-à-dire man li tax dara taxul ma bàyyi Mouridiya lu dul loolu man. C'est-à-dire ñun li ñuy xeex moom la Ismaïla Ndiaye day ñëw daal di koy solal mbubbu sunna. Loolu la solal mbubb, moo tax ma tuddee ko bukki bu sol deru xaj, xaw ma nu ñu koy tuddee noonu wolof ci français bu lay wax français ñoom ñooy naan te li ñuy wax ne lu bu sol deru xar wala bokk bu solo mbubbu bu xar. Loolu la fi def. C'est-à-dire koo xam ne tijaan ab tijaan yi nga sëriñ nga ca, kooku ab ponkal la, kooku nit ku baax la, kooku dañ ko war a week. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk di jéem a góorgóor ci sunna, ñoo ñi xamadi, ñoo ñi xamut, ñoo ñi war a noppi, ñoo war a bàyyi ñi nga xam ne xam nañ ñoom ñu wax. Donte kay muy wax ne moo xam mooy moom moo war a wax, kooku moom ab mubtadi la moom, du kenn dul wute lu dul moom ak ñu mel ni moom. Mën nañoo wute ci mbir yooyu, mën nañoo taxaw naan la tijaani bii nii du nangam nangam, ñoom moom ak ay ñooñam. Te man loolu du ma bett ñu mel ni moom ak ñu koy défendre, ñu mel ni moom ñuy wax loolu, ndax xam nañ li ñuy wax, xam nañ li ñu gëm. Waaye nag lan man li ma dul nangu, waxul ma kenn mu ko nangu ci kaw suuf, te dañoo xam ne lañ nekk ay caaxaane kese la. Ñun ñëwuñu dal leen, ñoom ñoo dal ci ñuy wax, di junj ci biir wax ji, di dëggal la nga xam ne moom la sëriñam wax, parce que sëriñam la moo ko wax, sëriñ Tijaan yi koo xam ne ab salafi la, sunnit la, ab amul gàcca taxaw di wax moom ne ki ab sëriñam la ak fierté nag, c'est-à-dire sama sëriñ la, c'est-à-dire ñaar ñii samay sëriñ lañ. Waaye yow sa sëriñ la, man duma sama sëriñ. Am Tijaan yi mënta doon sëriñu salafi. Te Ismaïla Ndiaye li ñuy wax ni ay ñooñam, c'est-à-dire su fekkee ne moom ni ñu waxee noonu la amee, sëñ Abdou Touré wax na dëgg, salafi dañoo ñëw jaxase Sénégal. Parce que su fekkee ne sëñ Abdou Touré la mu nekk lu baax la, lu wér la, mais tariqa Tijaan lu wér la, tariqa Muridiyya lu wér la, lan la salafi lu ñu def Sénégal? Bañ demee jàngi ba ñëw, lu tax ko ñëwuñu daal di rangé wu, ñi kon ne nekk murid, ñi kon nekk Tijaan, la fa baaxul njëm ko defar ci biir. C'est-à-dire su fekkee ne ñoom li ñu waxee nii seen i wax yi ni ñu koy xalaat, c'est-à-dire su fekkee ni nii mooy ku mel ni ponkalub sëriñ bu nekk ci tariqa di daal di koy diriger, kooku ab bon xam bu mag la, ku baax la, c'est wute yi wax mooy wute goo xam ne ci fiq lay doon. Kon salafiya ak association yi xew lépp ñu koy askan ci sunna, ñoom ñoo yàq Sénégal. Su fekkee li ñu wax noonu la ñoom, loolu laa doon wax Jamaat Ibaadu Rahman, c'est-à-dire su fekkee ne yéen tariqa tijaan baax na, tariqa muridiyya baax na, la mooy ndey ji bàyyi nga ñëw sos ab association boo xam ne dafay feeñal ak wuute goo xam ne wartu am, bay xàjjale nit ñi. Te ngeen mënoon ñëw rek daal di rangé wu ci ginnaaw ñooñu la ñuy def ngeen raxas ko, comme ni nga xam ne Hizbut Tarqiyyah def nañ ko, ñeneen def ko ci biir. Mais ngeen ñëw daal di indi ab yoon bu bees, ay xale di ca màgg di weddi mbir yi, ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ci loolu pare dañu ne mbiri benn la en fait. Kon lan moo ndey ji ba indi ko? Kon lan moo nekkoon le but? Nañu leeral lan mooy le but. Kon ñu indi seen yoon yooyu noonu teg ko ci kaw, indi ko Sénégal. Kon ñooñoo ñu yàq. Ismaël Diallo la dafa ne moom ñaari taal, ñaari borom xam ñooy wax, ñaari borom xam ñoom ne ñoom ñooy aristo, fañ bokk ci aristocratie la, seen i mooy famille yu baax yi, mooy sant yu séeri, ñoom fa lañ bokk. Xam-xam la ñuy wax, ok, moom fa la jàngee, te ñoom ñu jàngee ci ñaar ñooñu jël na ci école boobu, ñoom duñu ay saagakat. Kon léegi kon c'est-à-dire ma ngay askane sax, te loolu tamit mën nañ ko def bu nekk naar, c'est-à-dire moom lu mu xam c'est ci ñi nga xam ne jàngee foofu noonu, rawatina ñu jàngee ci Ñu génne ñëpp ci daara jooju amu ko ci saaga. Dara wax dara ay wax la yoo xam ne wax yi sànni rek moo tax ma ne ko soo amut loo wax da ngay noppi balaa ngay jël di ñu indil wax yu suufee yu mel nii nga xam ne borom xel sa du ko wax. Kon moom mu ne moom ak ñu mel noonu duñu saaga, te ñoom li ñu def moo yées saaga. C'est-à-dire saaga lu mu bon gi fu mu yem mënta yées ñu mel ku mel ni Ismaël Dia xaqatan dañuy nekk di wane ci sunna, doo leen gis ñu yëngatu suñu laalee sunna, duñu wax, doo leen gis ñu jug ci dara. Bal saa bu ñu waxee rek nga bëgg a dugg ci suuf si, saa bu ñu waxee rek dëngal waa bidaa, jàppal leen. Te teewul nag la ñuy def loolu yëpp waa bidaa duñ leen ko sax duñ leen ko sax delloo nag. Dañuy jéem a defar lépp di ñee suñ paree daal leen di saaga. Waaye di yem ci loolu, ma fekkoon sax day ñëw tax daal di tagg sëriñam, mais na tagg ab sëriñam moo xam ma soo nekkul na def lu ko neex, man c'est comme dara. Mais du jëm ci tagg sëriñ, day ñëw rek commencé rek di diaboliser, mooy diabolisation. Mais ñooñu la moo tax ma ne dafa am ñoo xam ne affaire day na raw, parce que ay jamono diabolisation da doon jàll, parce que lu bari information yi mun doon tasaaroo. C'est-à-dire léegi tey da ngay wax fii tey loolu dëgg balaa une minute fekkee dëgg ñu weddi ko, ñëpp xam ne du dëgg. Avant nag da doon marché da am ñoom dañuy askan bopp daa bi dañuy diaboliser. Am na benn gisin bu ñu am, ay ancien murid lañ wala ay murid lañ ba ay tijaan lañ ñëw laqatu ca borom xam-xam, am benn privilège bu ñu am tayib fexe akimoo lépp leen daa bi ñu taxu ca boofu ca lépp ñoom ñooy diriger. Léegi nag suñu gisee ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël teg seen mooy ñi nga xam ne dañuy xool ñoom fa leen di xoollu, dañ leen di joxoñ fu leen joxoñ ñu xool, ñoo leen defal ñoom leen arrangé. Waaye yëpp nit dina nekk ci ginnaaw borom xam-xam fekk ne moom mën na mu nekk jege wala borom mën na mu nekk jubluwaayam wut bokkul ak jubluwaayam borom xam. Loolu ci àdduna foo dem fekk fa. Léegi ñoom ñooy nag ñooy ñoo koy jël ci seen i am seen i asaatisa, seen i nit ñoo xam ne ñoo nekk seen i wet ñuy joxoñ. Léegi kuñ gis ne yow yoon boobu jaaroo ca te mënuñu la xoolloo fenn ndax yow ñëwoo jébbalu ci ñoom, bàyyi woo say bàyyi sa maam pour jébbalu ci keneen, dañ lay diaboliser. Diabolisation mooy ngeen te du seen aussi lu mooy subu gaaruwaale, c'est-à-dire dañu wax jum joxoñ, parce que loolu ku koy def gaaruwaale ki mu arrangé mooy ki nga xam ne la muy wax teg ko fenn. Te Sénégal su fekkee da ngay gaaruwaale kooko kem xikma kii wax mu jaar kooko rek kooko xam ne muhim. Ñooñu ñoom ñooy jël lii mooy leen, parce que ñoom lépp luy ñu ñenn ca ñoom mbir mi problème mu privilège la. Kon moo tax affaire yëngatu du leen arrangé, c'est-à-dire mu amay wax ni du arrangé parce que ñoom privilège dañuy avantage of daaw, avantage yu bari leen di indil. Moo tax lépp loo xam dafay indi ay wax nangam du leen arrangé, parce que loolu dafay comme ku nekk waa système bi rek, képp ku nekkoon système bi di ci jëriñ du bëgg affaire yëngu, da ngay bëgg mu continuer nii. Lii mooy lii kese la. Te joxoñ ay tur wax nit ñi tudd tur ñi moo tax ñu tudd ñu tur rek seen wax ji ñun ñëpp mën nañ ko, waaye lu am la te mooy continuer. Avant nag da daan marché ndaxte mu ngi diaboliser dem jël diw jaxase koog Cheikh diw nangam indi gars yi topp la ci ginnaaw. Léegi nit ñi dañoo yeewoo, dañuy xalaat. Gis nga ni nit ñi yeewoo ci politique noonu lañ yeewoo ci diine. Kenn mënut ndax kenn ba dañ koy teg fu leer rek, dañ koy teg fu leer, ñi bëgg dëgg jël nga teg fu lëndëm ñu mel ni yow topp la te ñoom duñ mës a am ndam. Lii la mooy lii nii diabolisation la, profiter ci jaaraale ci ak jàllale message comme ni waa ji Sëñ Abdoulaye Touré profité pour passager ba jàllale benn message, am ñuy saagawaate, daa am ñuy xasaate. C'est-à-dire problème Sénégal nekkatul ñi nga xam ne moom la ñu Ahmed Diop def rek, pareil la même chose. C'est-à-dire Sénégal problème nekkatul Baye Fall yi, nekkatul ñi nga xam ne ñoom ñooy saaga borom bi, nekkatul Moustarchidine, nekkatul kenn. En fait problème bi mooy ñi nga xam ne ñoo di xeex loolu. Ñu xool te ñi nga xam ne mën nañoo juum, parce que juum te ñëpp lay dal, ñu jël loolu daal koy teg ci kanam. Léegi ñeneen ngi la leen di sàngal seen ragal seen digg ci benn ci lan mooy li am Ismaël Lo jiite mooy lan, Ismaël Ndiaye li mu jiital mooy lan, mooy daal di wax nit ñi ne leen ñii wala famille yi ay famille lañ yoo xam ne ñooy famille yi gën ci famille yi Sénégal, ñooñu lañu war a ñoom lu ñu def noonu la, ñeneen ñu def du noonu, kumba am ndey kumba amul ndey. Loolu ku ko bëgg daal ci nekk yow yaa xam, waaye rek te dañuy noppiloo duñu wax. C'est Franchement, c'est ridicule. Lii mooy tënk bi, texte bi. Moo tax texte bi ba ko xamal ko ne ko li wax ni dara waxi mbóosóor la, waxi kaso kaso la. Lam ñuy wax naan nañu noppi, defuñu ko. Bépp occasion bu ñu am pour leeral dëgg, dañ ko leeral. Ñi nga xam ne ñooy siitu deretu nit ñi, ñooy siitu seen diine, te raw deret lañuy siitu ci ñoom, di leen xeex, tuddee leen aristocratie, tuddee leen famille, na nekk na seen i maam dugal islam Sénégal, na seen i maam la tuubloo waa Sénégal gépp réer yi ñu nekk. Dinañ taxaw daal di koy leeral nit ñi ci lu ñu mën nag. Amuñu benn prétention. Yàlla moo yombal réseaux sociaux yi, ñoom téléphone mën a wax loo xam nit ñi dinañ ko dégg, lañ xam suut dinañ ko wax, te amut lenn. Man gisuma woon jamono jii nii lenn loo xam ne loolu dina tax ma ci hésiter une minute. Su ma demee ba su ma waree wax na ngay xalaat lan la mbokk yi ñenn ñi di xalaat cut ñu mel ni ñii, c'est-à-dire su ma demee ba egg foofu damay arrêté wax, parce que ci am na ñenn ci ñoom xaqiqatan yenn ci suuf yi la gën a wekk ak ñoom, te pour man ñoo yées ci daaw bi ka yenn suuf yi ñoo yées. Defuñu lu dul gàllankoor daaw bi, defuñu karkaral daaw bi. Li ñu dencal ëmbal ko ñenn ci waa sunna, ñenn suuf si ëmbaluñu ko waa sunna. Solo ko mbubbu xikma, mbubbu yaru, mbubbu wekk mag ñi, mbubbu patati patata. Ku dee sa bàmmeel yow ko ca fa nekk. Yow man xam suñu dekkee ku nekk yow yaay wax ak sa borom. Kon bu kenn ndax kenn, bu kenn lëri kenn, kenn mënut a ndax kenn, ku ndax itam fii la yem rek. Ku am loo war a leeral, mën koo leeral ci xam-xam, leeral ko. Sa leeral googu su amee njuumte gu ca nekk ci waxin ba wala jëfin ba wala ca na nga ko joxe, ay nit yu ko xam daal la cay gàgganti. Su beneen yoonee nga bañ cee tàbbiwaat. Xalaas, yi si des yëpp ay waxi dara tegut fenn. Te lu nit ñi di gën a lu ñu gën di yuuxu rek, nga xam ne kon mbir yi mi ngi dal fa mu war a dal. As-suraax ala qadri al-alam, yuuxu yéeg wax yeeg ña nga xam ne ñoo nekk tasawuf ak ñi leen di jàppale ci biir nekk sunna, li tax ñuy mer. Saa boo gisee ñuy mer rek di diaboliser rek, yow gën a la yëg ne kon yow sa da ngay bëgg moom yaa ngi koy am moom. Saa boo demee ba naan la ñu naan la yaa baax, yow yaay ki yaru, yaa lañ war a déglu, ñaan la cheikh, cheikh yaa cheikhna alchab alfaqih alchab. Saa boo tàmbalee ñenn ñi loolu, wallahi dawal ko waral sa bopp. Lu mu ne génn réew mi ci génn fa, xamal ne musiba dal na la, musiba bi nga lay dal. Lii mooy résumé texte bi, xaw ma dama ko résumé, xaw ma ko faram fàcce. Alors lii moo nekk ci diggante léegi Ismaël Ndiaye mbokk mi ma laaj naa ndax aw ma benn problème. Ba ma nekkee collège laa ko xam, doon nañ tas université boobu laa ko gëj dégg. Amuñu relation, amuñu dara, aw ma moom problème personnel, mosuñoo sekk xaalis, sekk moom dara. Waaye ñaari yoon ñi muy wax dama gis naa bi génne la muy wax rek mooy fexe suufeel, diaboliser, piétiner ñi nga xam ne ñooy waa sunna yi woote ci sunna di dajji bidaa, daal di yëkkati waa bidaa. Waaw, loolu nag su fekkee ne nit ki bëgg dafa tijaan yi daf la c'est pas daf la convaincre, su fekkee ne murid yi moo la convaincre, waaye loolu ñoo nag fekk ne léeg-léeg loo xam ne bokkoo ci yow xas la ne suñu la natt mbir yow doo ci bokk yow, ndax sa ne dara du ci doo dëppoo ak asalafi nga léegi salafi yow ak moom yow yaa war a wax, yaa ak say ñooñ lépp lu ñu wax sax askan salafi yaa koy jël, yaa koy récupéré, daal di bàyyi ñeneen ña tegee ne nga ne léegi ma sama tante ji daan naan xanaa dëkk bi buuru jigéen du ko moom, xaq dëkk bi buuru jigéen ko moom. Nañ bàyyi, nañu yaru, nañu yaru. Yaru gi mooy lan? Bagum jëm bu mënul dara ay waxam, parce que moo ko naa man bokk na ci xamadi, man moo gën xamadi nit tey Sénégal am na ñoo xam ne dañoo xamadi dëggantaan kay. Xam bokk na ci xamadi nit dañuy wax ba pare nga ñëw wax ji mënoo ci tekki dara, nga ne ko léegi wax ji bu ko fa waxee wala wax ji soo ko dindi ko sa wax ji nii. Ok, wax ji wax li wax nii baaxut. Ok, am nga mën a wax leeralal mi wax ni mu nekk lii baaxut. Ay fan yi nekk suba nga ko ak ñi ma ci yërëm mooy ñeneen di topp di xaabar xaabar yi te xamuñu fu ñuy teg seen bopp, foog la ñuy woote sunna la te dara du ca sunna.
Muhim lii moo lii laa bëggoon a leeral ci vidéo bi. Ku nekk déggee ko noonu nag, c'est-à-dire ku mu wax ci à un moment donné soo bëggee jël wax à chaque fois di ko day dem ba da nga wax du ko bëgg wax. Man nii ma ko sentir nii laa ko waxee. Ku wax ji koo xam ne jot nga ko mu neex la, wallahi alhamdu. Ku mu jot neexu ko nga daal di gën a yëg ne kii dafa yaree da ko, nga yëg ne tamit man wax dëgg Yàlla ba may wax seet moom lu la neex wax dëgg Yàlla. Te ku mel ni ñii sax nag wax dëgg Yàlla man lu may wax mu leen naq daf may gën a neex man. Loolu mooy loolu laa gëm. Doonte nag du ma jiital loolu samay wax, waaye wax lu leen naqari man daf may rassuré. Ñoo xam ne soo waxee ñi yàq Sénégal ñu ne la ñoo fi gën a baax, sëriñ si sunu sëriñ si sëriñ si nag ñi ah dangay xam histoire Sénégal, sunu sëriñ su baax, sëriñ si baax na nga bari seen bàyyi dem foofu noonu di topp ñeneen. Sëriñ si ay ñoo defar Sénégal, nga gëm loolu pare ñoo da ngay nekk sunna sa bare bëgg nag imposer ñu loolu nag ne kenn du fa waxee leneen. Mag ñi kay seeni mag kay yow toppal seeni mag da la mooy ndey ji bàyyi nga bàyyi sa baay bàyyi sa famille bare ñëw nekk bare duñ leen nekk leen ngeen jugee nag moom lu baax la kon. C'est-à-dire ñii soo diggee li lay wax mooy yéen, c'est-à-dire yow c'est-à-dire lu tax en fait ñu dañoo perte, da ngay perte temps de nekkoon murid ne léegi nekkatu murid, parce que loolu mën nga caa des yow pare nekk ku borom bu mag éminent savant subhanallah nekk ku baax koo xam ne sooy wax la war a déglu. Man gisuma réew, xaw ma dugguma ci réew yëpp de, mais réew mi xam ne gisuma ñi askanale sunna Sénégal lu ñëpp nag généralisme mooy ñii laa wax, ñu mel ni Ismaël Ndiaye ak ñu mel ni moom, am na ñu mel ni moom ñu nekk ci daaw bi, mais gisuma ñu amee benn laxisme ci bidaa, ci waa bidaa bu mel ni ñeen ñi Sénégal. C'est pas possible. Loolu nag amuñu xam-xam, bokkuñ ci famille yi nga xam ne mooy loolu. Man donc nanguma ko man moom may Njaay may si biir borom ceeb ma doon ko ñu dem muy falu. Fekkee nit mën nañ koo taggee ay maamam ci bidaa, ñu mën ñoo taggee ci ceddo kase. Moom doon nangu ma kenn daan may ay sa famille ak sa famille sàngam ak ki nangam. Fekkee mbiru famille rek, mbiru ñu dem toog ca suñu famille. Waaye fekkee ne am ñoo xam ne seen famille mooy famille yu baax yi, ñoo war a wax, ñoo suñu wax dañoo war a toog noppi ne est-ce que loolu ku ko nangu yaa xam, waaye doon ko imposé nga toog déglu yow.